Mais kii du ngeen wax ak moom? Mais dama ne, est-ce que du ngeen wax ak moom wala jotut? Les Sénégalais doivent comprendre qu'il y a un danger dans ce pays qui nous guette et il n'épargnera personne. Je dis bien personne. Parce que bu sañee taxaw di joxar bi baram tey Diomaye Faye bi nga xam moom falu ko. Et je vais faire une révélation aujourd'hui, comme ni ko sunu mbokk yi di defee. Je vais faire une révélation. Tout le monde sait, tous les gens informés savent que li doon xelam bu njëkk ci candidature am mooy Habib Sy wala Cheikh Tidiane Dièye. Ñii ñoo doon ay candidat am. Diomaye ni mu ko rëccee noonu la rëccee Macky Sall ba bokk ci élection yi. Diomaye aji kawe ji moom moo ko tànn. Sunu borom moo décidé ne le 24 mars, le président du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay tudd. Moom bi mu joxoñee Diomaye pour Diomaye nekk maire en 2022 boobu nag, Diomaye moo doon candidat en face Tening Sène. Tening Sène da koo dóor ba mu tëdd ca Njagañaaw. Bi mu amee yéene Diomaye nekk député en 2022, liste ba dañ koo dindi ba mu set en 2022 toujours. Waaye 2024 bii moom, li mu wax mooy: Diomaye, man ak yow yëpp on a des griefs, nañ tànn Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye. Mais bu doon Diomaye mooy candidat, mais pourquoi les gens ne se posent pas de questions? Pourquoi il n'a pas donné 14 députés à Diomaye pour mu nekk candidat? Pourquoi mu ne Diomaye demal wuti parrainage citoyen? Kan la jox 14 députés yi? Kan la ko jox? Ah, Habib. Keneen kan la waa Pastef wutal kii parrainage bi gën a baax, nga xamante ni moom premier tour la jàll? Kan la? Cheikh Tidiane Dièye. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sunu borom moo ko tànn. Nam tànne woon Abdou Diouf, la génération de Senghor di xataraayu, nam tànne woon Senghor qui était l'outsider ba mu koy tànn pour mu nekk député ak président de la République. Ñëpp xam nañ ne le choix de Senghor, Abdou Diouf s'est imposé comme ça parce que fal suñu borom moom moo koy def.
Waaye maanaam da ngeen di gis tey lim ñëpp gis, bàyyil ma wax ko parce que ñëpp ko gis. Gouvernement bii nga xam ne moo tegu, ñun ñëpp gis nañ seenu jaar-jaar. Mu nekkoon jaar-jaar yoo xam ne wax dëgg Yàlla, suñu waxante dëgg rek te bañ a nax suñu bopp, dañuy gis ne ki nga xam ne mooy leader politique bii nga xam ne ñun ñëpp ko xam, li ko Yàlla sunu borom defal ci ndaw ñi, déggal buñ ko déggal ak macha Allah fa tabaraka rahman, ñëpp a ngi koy gis, ñëpp a ngi koy gis. Ku naxul sa bopp rek da ngay gis ne kii la. Waaye pour aji iñaan ji moom mën a féexal xolam, parce que kii iñaan toujours pour mu mën a sotti ndox ci xolam, xol bi sedd, dafay ut ay mbir yu muy yàqee ci xelam ak ci boppu nit ñi, lu muy yàqee jëfu kii, donte que nag xam na ne li muy def ni munu ci dara, mais loolu mooy seral xolam. Maanaam le fait que mu ne diw sàngam de, pourtant buy wax am na lu muy sax ci làmmiñ bi loo xam ne mooy tax ndaw ñu wuyu si ko. Diw sàngam de, gis nga li mu am nii, ci njabar la ko amee. Diw sàngam de, gis nga li mu am nii, ci nangam la ko amee. Léegi nag diw sàngam moomu yow moo tax toujours damay bëgg a laaj opposition, li ñuy tuddee opposition lan lay jariñ? Toujours dama koy bëgg laaj. Su fekkee opposition moom mooy jariñ, maanaam li ñuy tuddee kujje, ci wolof ñu naan ko wujje, ñii fi ne dañoo bëgg ñu góorgóorlu ba tax am ñenn ñu toog seen wet, xippi seeni bët di xool la ñu manqué la ñu di ko wax. Loola dana tax ki fi ne mën a góorgóorlu parce que du bëgg ñu waxal ko dara. Waaye ki toog xippi bëtam nag di xool na wax dëgg te bañ a yàq. Waaye yow lépp loo xam ne ki fi ne mi ngi bëgg a jóg pour defar ko rek, bu jógee pour defar, yow yaa ngi xool lii naka lay def ba yàq ko. Bëgguma mu defar, man bëgguma mu defar, bëgguma mu defar. Te assemblée bi ñu tas, loolu rek ko waral di bëgguma ñu defar rek ko waral. Luñ ne lii nañ ko def mu jekk, ñu ne déedéet, du fi amee. Waaw, yow li ngay def lan la? Da ngay xeexal sa askan wala da ngay xeex ngir jëme ci sa bopp? Xëccu nguur jarut loolu. Ba pare nag waxante lu bon li ak coxorante gi ak fexelante gi, foo ko natt rek weesu na ko ci nit, ci façon bi nga koy defee, façon boo xam ne yow da ngay waaru ci Yàlla. Nga gis nit koo xam ne da ngay wax ba noppi, da ngay wax masalan tey mën naa taxaw fii ma ne benn waay nee na jumaa ji rafetul, ñu ñëw daggal ma benn waay di benn waay nee na Daa di jël jumaa ji rafetul rek di tasaare. Dégg nga, nee na jumaa ji rafetul rek tasaare. Yaakaar naa ne lu mel noonu amoon na bi ngeen déggee benn leader taxaw mu ne gaa yi nee nañ su ngeen ma falee gàmmu dootul amati, màggal dootul amati. Gaa yi loolu lañ ma tuumaal. Gaa yi dañoo jël dem dagg bu ngeen, gaa yi nee nañ bu ngeen ma falee, yow rek commencé tasaare. Su ngeen ma falee gàmmu dootul amati, màggal dootul amati, commencé partager.
Yéen a mën, yéen a ëpp doole. Ginnaaw Mbàkke Tuuba, yéen a mën, yéen a ëpp doole. Te loolu moo am. Yéen a mën, yéen a ëpp doole. Serigne Cheikh, honorable député, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la sant ak sa délégation bu sell bi, bu màgg bi ngeen indi tey jii Taïf. Maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Assane Mbacké, di nuyu ex-député Amdi Moustapha ak ex-député Soxna Diop ak Ibrahima Gueye nay leer. Ku ko xam, xam ko ak man, Ibrahima Gueye nay leer. Maa ngi sant honorable député Adi Sow bu baax a baax. Waa Taïf, sëñ Cheikh Thioro gisatu leen dara. La mu war loog Taïf def na ko. Moom nag, moom moo soxla le 17. Sagal leen ko. Ni ngeen demee ci élection présidentielle yi, mu gañe fépp. Fexe leen mu gañe waat fépp. Mën ngeen ko, xam ngeen ko, te incha Allah da ngeen ko def. Sëñ Cheikh, dama lay wax, soo tëddee mën ngaa nelaw. Taïf moom mokk na ba pare. Loolu moom xam ko baax. Mais di nuyu aussi monsieur le maire Mbaye Tine, di ko dalal. Ak, pardon, pardon, ak délégation bi mu àndal, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen jaajëfal. Xam ne ñun intérêt Taïf rek moo ñu tax a jóg. Waaye sëñ Cheikh, waa Taïf mën nañ maa seede. Parce que Taïf dañoo dund lu méttee, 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 yàgg lool. Bi ñànkatang bi di tàng, bi ñànkatang bi di tàng, kenn ñi ma jee dugal loxoom. Pastef Taïf dañ ciy sóobu ci biir ñànkatang bi. Kon ndam li su amee tey jii, ndam li su amee tey jii, ginnaaw Ousmane Sonko, yow honorable député Sëñ Cheikh Thioro, yow laa ci sant, yow laa ci gërëm. Ba tax na, ba tax na, waaw, waaw. Di wax rek, yéen membre fondateur yi Pastef Taïf, Astou Diop Touba Ngay, su ma sañoon ngeen ñëw fi yéen ñëpp den ak man. Kaan si bees, su ma sañoon ngeen ñëw fi den ak man. Ndey Lo mi nekk Dakar, Moussa Sène magu Pastef Taïf, Kanté, sëñ Kanté, am ni loo massification. Sëñ Samb moom moo njëkk a taxawal Pastef Taïf. Sëñ Cheikh Samb moo njëkk a taxawal Pastef Taïf fii. Kon sëñ Cheikh, suñu jigéen ñi, dama leen di delloo njukkal, ooma seen fay. Gas boobu mi jiite musique, temps Soda Sène, temps Ndeye Diop, wala Ndeye Diop au carré, awma seen fay. Taxawaay bi rafet trop. Sëñ Cheikh, Yàlla xam ne Pastef Taïf fekkee ay tànk la, xamal ne jigéen ñi ñooy tànk yi. Loolu nañ ko xam bu baax. Sëñ Cheikh, dooleel leen mooy dooleel Diop Taïf. Ñaan Xaadim Jeng, Cheikh Mbaye, ñii ay gor lañ. Pastef su àggee fii du Diop Taïf, du ma ci dara. Ñii ñoo takk jël seen alal jox ma, jël seen oto jox ma, boole leen neex am leen naqari ànd ak man. Ma tàng xool gu metti ànd ko ñoom, ñu may muñal di ma comprendre ba fii tey ñu agsi fii. Kon ñoom ñoo yor ndimbal, ñoom ñoo yor ay ngërëm, ñoom ñoo jar a sant, man kenn waruma sant. Kon Pastef Taïf maa ngi leen sant di leen jaajëf si taxawaay bi. Dama leen wax nag, si Cheikh Thioro, mars 2021, après les événements de mars, dama ko woo téléphone. Bi ma ko jotee, kàddu yam wax mooy: Diop, yow yaay projet bi, surtout Mamadou Dia nga, surtout Mamadou Dia dafa war a nekk dans les devants te ànd ak projet bi.
Ci la sa ngëneel nekk. Mars 2021, sëñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khadim moo ma joxoon numéro. Sëñ Cheikh bokk na sama activisme lu ci baree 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 bare bare ak sama développement personnel. Sëriñu daara la, mais Yàlla xam na ne ay conseil daf may jariñ. Su doon ay conseil fii ma agsi politique, billaahi boo fa agsi. Kon tàcc la ma Cheikh Thioro, honorable député, bu baax. Man ku ma xam, xam naa Ousmane Sonko. Activiste la, mais dama naan ànd ak moom ci caravane yi au niveau national. 2022, local 2022 bi mu jàllee, sëñ Cheikh Thioro damaa woo, maa ngi moom képp ak Yàlla. Mu ne ma: Diop, man dama laa bëgg te dëgg rek laa lay wax, ci dëgg la ñuy ànd. Demal nga uti base politique, demal Taïf nga gëm sa bopp, fu fépp fu nit di àgg ci politique da nga fa àgg. 2022 la ma ko wax, 2022. Maa ngi moom képp ak Yàlla, mu ne ma: demal nga téye sa base, lépp loo soxla wax ma, bul wax Ousmane Sonko dara, lépp loo soxla naa la jàppale, naa la dooleel. Fii ak 2 at duñ tudd kenn Taïf te duñu tudd. Kon sëñ Cheikh Thioro, la nga waxoon Yàlla def na ko. Maa ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. Biñ jógee ci loolu, ma toog ak président Ousmane Sonko 2022, même année avant ñu may jàpp sama troisième arrestation. Président ñuy waxtaan, mu ne ma: Diop, activiste baax na lool, mais demoon nga uti base politique, ànd ak man neex na, waaye nguur gi soo bëggee liggéey ak ñoom, man sax su ma fi nekkul keneen ñëw nga liggéey ak moom, demoon nga uti base politique. Ma ne ko Yàlla xam ne boobu Ousmane Baro mi ngi toog, Ndiaga Seck xaritam mi ngi toog, tonton Jibi Gueye Ndiaye mi ngi toog, boobu dafa maa invité woon añ. Ma ne ko nañ ma wax moo la ma Cheikh Thioro wax. Mu ne ma: Cheikh Thioro li mu la wax mooy dëgg, waaye nag li may dénk mooy bu réer ak Ousmane, bu réer ak Cheikh Thioro Mbacké. Li Ousmane Sonko moo ma ko wax këram, ne ma: Diop, bu réer ak Ousmane, bu réer ak Cheikh Thioro Mbacké, ànd leen ngeen liggéey. Damaa bëgg nag, damaa bëgg yéen waa Taïf ngeen xam ne si Cheikh Thioro ànd nawle lañu ànd, ànd ñu jaayante, ci dëgg la ñu ànd. Ibrahima Gueye ne leer nii musuma jaay, ci dëgg la ñu ànd. Waaye Serigne Cheikh Gaïndé Fatma ko wax am solo, dane nit njariñ képp lañ koy doyee. Serigne Cheikh Thioro, man xam naa njariñam. Kon man kenn xamuma par parloo, kenn xamuma wax loo gëmul. Man projet bi moo ma ñor, dama booy kenn. Man ñëpp xam nañ ma, projet bi moo ma ñor, dama booy kenn. Waaye nag su ma gisee nen ne nen yi, kon yéen waa Pastef Taïf, indi naa fi fan yee barki démb ay médecin Pastef social, Pastef santé, presque 77 médecin ñëw nañ fi faj ay nit d'une manière gratuite. Ñii ni fi ay médicaments loowu 2 millions, ñii ni fi matériel boo xam ne mën na presque 5 millions. Te loolu su amee, njariñu Taïf moo ñu tax a jóg. Te loolu su amee, nañ ko gërëmee Sëñ Cheikh Thioro. Sëñ Cheikh, son ministre de la santé recevoir Ibrahima Sy, c'est grâce à Serigne Cheikh Thioro. Alioune Dione, le ministre de la microfinance, dig na ay financement yu bari Taïf, loolu su amee Sëñ Cheikh Thioro. Ak yeneen ak leneen ak leneen ak leneen. Boo maa liggéey case santé ba keroog daf maa woo ne ma danaa la jëndal portable après élection si jàllee. Ma ne ko baax na. Élection yi jàll, mu woo ma ne damay jënd portable. Ma ne ko sëñ bi, ñi may jënd portable, waa Bombay seen case santé bi depuis 2004 amul courant. Xaalis bi may jëndee portable jox ma ko, ma woo Ahmad Ndiaye ak ñoom Cheikh Mbaye, ñu dem installé courant ba si case santé Bombali. Te loolu moo am. Soo demee Bombali dafa fekk courant. Garab yi, le ministre Ngom, ministre de l'environnement Daouda Ngom, may nañu presque 1500 garab. 1500 garab yëpp jëmbat nañ ko Taïf ak lu wër Taïf. Kon damaa bëgg a xam yéen waa Taïf, xàmme leen bu baax ñi leen di jëriñoo, xàmme leen bu baax ñi leen di nax. Man Diop Taïf, man Diop Taïf, at yi ma am jariñ Taïf, kenn ku ma sa politique Taïf jariñ ko Taïf amul, amul. Te yoruma benn bos, te yoruma benn bos. Man maa ne man Diop Taïf, mënoo tourné Taïf est, ouest, nord, sud te gisoo sama jëf, amul, amul. Maa ngi ci garab ya, maa ngi ci garab ya, maa ngi ci dongo daara ya, maa ngi ci toppi ndog yóbbu dongo daara yi, maa ngi faj dongo daara yi, maa ngi jàppale jàkka yi, maa ngi jàppale jumaa yi, maa ngi jàppale hôpital Taïf.
Nag mooy li ma leen xamal mooy le 17 par A ou B, sëñ Cheikh Taïf maa la wax, Taïf foo mën di bokk noppi nga fay ñàkk élection. Taïf Mbacke man maa la gaara ci loolu, noppi nga fay ñàkk ay élection, man maa la wax loolu. Président Ousmane Sonko bi fi ñëwee 2022 les législatives, ma ànd ak moom caravane nationale boo xam ne sëñ Cheikh yéene ji ba yéene, ma ànd ak président Sonko ba Linguère Daara Jolof si guddi gi. Président état Taïf Sadio bokkul woon ci caravane bi. 2022 président ñëpp xam ne département yi loolu wër. Sëñ Cheikh ak mbaaxam daan na ko, munoo ñàkk ba nga jaar Taïf, munoo ñàkk ba nga jaar Sadio, ne serait-ce que nga dem sax doo Taïf. Man Ibrahima Gueye man maa seede guddi laa bawoo président Sonko guddi, ma ne ko président doo jaar Taïf, mu ne ma foo ma temps Diop am na débat am na xam doo fa dem. Sëñ Cheikh Thioro ay boori 21 heures maa ngi Linguère kër Aliou Sy ànd ak président Sonko. 21 heures la war ma Diop loo jàppoon ba ko nga dem fanaani Taïf pour say pancarte, pour say affiche, pour say tiset, am na Sonko bi dem na seet suba. Yéen waa Taïf, yéen waa Taïf, am na ku ma wax léegi naan ma Diop Ousmane Sonko dalaa wóolu, moo tax yow doy nga ñu wax, yow doy nga ñu, parce que Ousmane Sonko yaa koy jox ay pigeon. Man su ma amee accès bii, accès boobu, relation su ma ko amee ba Ousmane Sonko wóolu ma ak ñàkk tànk di mu woon ak sécurité bi mu wóolu ma, ma nga jox prison, su fekkee 100 %, 90 % yi si Cheikh Thioro. Kon cër bi ma jox, cër bi ma jox weesuwul. Sëñ Cheikh dama ma du ma yéen waa Taïf, yéen laa ma wax bëgg a wax, cër bi ma sëñ Cheikh jox dama ma du ma mës a dugg Taïf. 2021 la ma ko wax, du ma mës a dugg Taïf wala ma la téléphone ba am sa ndigal. Loolu doy na sëkk ci confiance. 2021 du ma mës a dugg Taïf te woo ma la téléphone yëgal la ko. Kon loolu moo am. Mante mi mën na ci seede, Ibrahima Gueye, Ousmane Diouf Sofore mën na ci seede. Mës a dugg Taïf, mës a def dara Taïf te woo ma téléphone laaj ma sama xalaat. Loolu cër la. Li may wax nag, Pastef ñun tamit ñun kenn suñu jur, ñun Ousmane Sonko la, ñun dañoo jar ñu dugg si ñett yoon kaso. Sëñ Cheikh, Pastef Taïf numéro 4 ginnaaw Mbàkke Touba kenn mosu koo fa ba bi ma duggee kaso, dugg naa kaso am fa addu yàlla. Numéro 4 bi ñu def, yàlla xam na ne ginnaaw Touba ak Mbàkke Pastef moo jël troisième, te pourtant duñ maire duñ député. Kon sëñ Cheikh ñi ma àndal ay gor lañ. Kon maa ngi sant ñaan bu baax, di sant Sidi Diop, doyen Sidi, di sant aussi tonton Diop si mi jóge Suisse. Yitteem bàyyi léppam ñëw ànd. Mais di leen wax, di leen wax rek, di leen wax rek ne leen man maire, monsieur le maire, nekk maire Taïf bokk na ci sama ambition yi gën a tuuti. Nekk maire Taïf, nekk maire Taïf bokk na ci sama ambition bi gën a tuuti. Si Cheikh Thioro nag moo wax, te li ma wax Ousmane Sonko wax na ko, loolu rek benn sëkk mooy fépp fu ñuy tudd ab politicien ci département bi dañ la fa tudd. Kon loolu ñu ngi sant baax. Mais di wax monsieur le maire, parti Pastef ñoo nga parti bu structuré, parti bu am ay règles, parti bu am ay normes, parti bu wuuteeg PDS, wuuteeg APR. Waxuñ la doo dugg, mën ngaa ñëw, waaye carte moom yàlla naa def moom Pastef Taïf moo la koy jaay. Te carte yooyu Ousmane Sonko nee na 2024 la ko arrêté woon, jeex na. Li ci déglu leen, li ci topp ay dafa wax Ousmane Sonko wax ko stade barki dem, sëñ Cheikh Thioro sax di ko wax, Amadou Ba di ko wax, foofu moom naa yem, mënu ma ko wees. Kon daal maa ngi leen di woo rendez-vous dimanche incha allah rabbi, danañ gagné tey par force. Serigne Cheikh Thioro, Assane Mbacké ak Moussa Mbacké, maa ngi leen di nuyu aussi nag, di nuyu sama doomu Serigne Moustapha Mbacké moom sëñ Abdourahmane daa jóge ba Dakar ñëw ànd ak ñun. Martin damay tudd turam, ñoom Mansour wala ñenn ñi jàpp nañu sax maa ngi moom ay doomu ndey lañ. Martin le février, Martin garde corps Ousmane Sonko daa bàyyi yitte yëpp ñoo garde Ousmane, ñu garde Sëñ Cheikh Thioro. Xam ne Sëñ Cheikh Thioro mooy Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mooy Sëñ Cheikh Thioro. Li ma leen wax rek mooy événement février 2021 bii capitaine Touré indi convocation bi di jël si Ousmane Sonko, boobu nii daa takaayu nekk ñun ci biti, bal yi di ko dal, bal balaa yi di ko dal, lacrymogène di ko dal, boobu laa ko jàppoon bu léegi. Kon nag di leen wax, kon nag di leen wax, kon nag di leen wax, kon nag di leen wax coordination. Kon nag di leen wax coordination communale yëpp, waa Kër Baab mënu maa tur waa Touba Taïf Séeréer, waa Bombali, yéen ñëpp, waa Bayla, Touba Ngay, yéen ñëpp, Maka Sarr, Naar ga, Minam Sarr, Danki, yéen ñëpp, Minam, yéen ñëpp, kër sëñ Bàcc, Daaru Njaay, kër sëñ Bàcc, sëñ Cheikh, amul dëkk bu demul, amul dëkk bu demul, dëkk yëpp dem nañ fa. Te nag dama leen wax, man ànd naa ne gi may ànd ak si Cheikh mooy néegu biiram musuma koo xañ, ay rakam musuñ maa won ak xeebaate, ay waajuram gaas mën na koo seede, waajuram sëñ Alaaji, man dama yàgg sax activiste la. Biñ ma jàppee ay dog sarax lu ne wax na ko sama yaay. Kon maag sëñ Cheikh li ñu boole politique la, mais fu mu toll nous sommes des frères. Pastef nag nii lay dundee, Pastef départemental, ñun muy man di Assane Mbacké di Soxna Diop, ñun ñëpp ay frères lañ, ay doomi ndey lañ. Waaye nag politique faawu jiitu am, ay picc sax suñu naaw faaw am ku jiitu. Loolu nag mooy suñu fort, nañ fexe bu kenn divisé, ànd ngeen ànd mooy suñu fort. Te incha Allah rabbi sëñ Cheikh la mu wax ne ko Ousmane Sonko li mu lay bëgg-bëgg département de Mbacké moom la gënal, sëñ Cheikh li ma lay bëgg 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 sama tànk ji moom la gënal.